Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, yërmande Yàlla foo ko natt weesu na ko. Foo natt yërmande Yàlla ba yaakaar ne fii la ñam, romb na ko di dem. Ndekete xeetu yonent ba alayhi salaatu wasalaam ñëppay dugg aljanna. Demal ci xadisu Abi Hurayra ci riwaaya Imaamul Buxaari, yonent ba alayhi salaatu wasalaam mu ne: kullu ummati yadxuluuna aljanna. Mu ne sama xeet ñëppay dugg aljanna. Mu tekki nag mu ne illaa man aba, ba mu des koo xamante ne dafa bañ. Saxaaba yi loolu jaaxal leen, ndax bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne maanaam xeetam ñëppay dugg aljanna ba mu des ku bañ, léegi kan moo bañ a dugg aljanna? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: man ataani daxal aljanna, képp ku ma topp di nga dugg aljanna. Fa man asaani, képp ku ma mooy nag, faqad aba, mooy yow yaa bañ a dugg aljanna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko leeralee. Képp koo xamante ne dangaa bañ a dugg aljana mooy ki nga xam ne dafa mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy koo xam ne dañ ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la jàngale, mu bàyyee ko fa di dem def loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Képp koo xamante ne bëgg ngaa dugg aljanna ci duggin boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala dala ciy defal ak yombal, fexeel ba say jaamu Yàlla ak say pas-pas ak say jëf, fexeel ba lépp nga fexe ba dëppoo ak njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxayru kulluhu fi ittibaai rasul sallallahu alayhi wa sallam, lépp yiw mi ngi ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp ko ci la texe nekk, waaye mooy ko ci la texe di nekk. Kon nag nañ góorgóorlu ba suñuy jaamu Yàlla ak suñuy pas-pas, suñuy jëf, nañ fexe ba mu dëppoo ak li nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon moom ak ay saxaabaam. Ndax Yàlla alquranul karim, Baqara ba Naas, mboolem xadis yoo xamante ne dañoo wér, lépp li ci nekk mooy maanaam Yàlla li muy garanti mooy li nga xam ne moom la wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñi topp ko pour mën a jub. Lu bari li ñuy topp ci kaw suuf, xam leen ne maanaam loolu du alquran, du sunna. Alquranul karim daf ne: wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Yàlla nee na boo toppoon li ëpp ci kaw suuf, nee na dañ lay réeral ci yoonu Yàlla. Kon nag nañ góorgóorlu baax, fexe maanaam suñuy jaamu Yàlla ak suñuy lépp ñu fexe koo dëppale ak njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam.